Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Xam-xam lu ñuy donn la, waaye dëgg la, jàng ko dafa gën a wóor. Jëmm ji ñu leen indil, dëgg la, sëtug Maam Cheikh Anta la, waaye bàkkuwu ko benn yoon. Ba mu jotee dafa dem jàngi, gëstu ci, wër, dugg ci dëkk yi ba doon kang fóore, ñu nangul ko nag, mu doog a ñëw toog, xam ni la ca maam ya yàgg-yàgg ci ay loxoom lay mujj. Mbokki internet di Serigne Omar Mbacke lañ leen indil, sëtug si Maam Cheikh Anta bi. Du guléet ngeen koy gis ci Allô Sénégal, waaye saay su ngeen ko gisee rek, révélation daf koo génne, waaye faj aajoy jaam yi daf koo génne itam, ndax njariñ di ne ca moom. Bëgg nañ ku ne jariñoo ci xam-xamam, bëgg nañu itam ku ne jariñoo ci li ko suñu borom may. Tey nag actualité bi weesuwul li nga xamante ni moom moo xew ca Kaolack. Sëriñ bi am na lum ci gis, am na ci point de vue am, waaye tamit am na ci xalaatam. Coow li bari na, ku nekk nga ciy wax, waaye ki war a wax dëgg, yaakaar naa kii la, muy Sëriñ Omar Mbacke mi ñu jàkkaar lool. Tey moom la ñuy ubbee waxtaan bi, dugg ci xam-xam, waaye tamit duñ tëjee mukk te waxtaanuñu ci làmb ji nga xamante ni moom moo dox ci diggante Modou Lo Ama Baldé. Làmb ji mystique na, mystique na boo foo ko takk weesu na ko, te sëriñ bu mat sëriñ lañ bëgg mu décortiquer ñu làmb ji ba buñ ci mënee xam tey ku mën a daan tey dinañ ko leeral. Waaye dinañ waxtaan ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni dans le coma la nekk, te ba léegi coow jógagul ci wax ci ay mbiram. Tere nañ ku ne def campagne. Amadou Ba boobu ba léegi mi ngi wër di meeting, di campagne, di wax, di wër, di def lu ko neex. Lu ciy taxawaayu réew mi, lu ci taxawaayu njiitu réew mi, lu ciy taxawaayu opposition beeg pouvoir bi? Dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba'asa Allahu ta'ala bil huda wan nur liyukhrija an-nasa min az-zulumati ila an-nur, fa fataha bihi xuluban xulfa wa asaanan samma wa ayunan umya, fa balaga risala wa adal amana wa nasaha al umma wa jahada fi llahi taala haqa jihaadi xata ataahu al yaqin. Allahuma salli wa sallim wa an'im alayhi wa ala alihi wa sahbihi wal muhtadina bi hadi ila yawmi din. Amma ba'du, ayyuha al a'izza, assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nii ñëpp ku ne sa tur ak sant, di jiite ci nuyoo bi ki fi toog jotaay Cheikhul Khadim di Sëriñ Muntaxa, ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene ji nga xam ne am na ko liggéey ko lislaam, suñu borom defee ko lu fawqa njortam. Waaye nu leen ko ñaanale Sëriñ Mbay Sy Mansour ci fi nekkal maam Alaaji Malick, moom it li muy yéene ji mu am liggéey ko lislaam, suñu borom defee lu fawqa njortam, ak seen mbokk mbaax ma ñeseen Cheikh Mahi Niass, ak mboolem atu kër diine yëpp rek, ak mboolem fu taalibe nekk, ak xataa sax bi nga ñi nga xam ne bokkuñu diine rek, ñëpp ñu ngi ne booy nuyu, ñaan kar gi ku mu fekkoon ci jàmm suñu borom dolli jàmm ji, ku mu fekkoon ci xat-xat suñu borom génne la si, ñi nga xam ne ñoo ne ci kaso yi suñu borom génne leen feñ ne, ndax damay wax ne ñaar fa ne, ku tooñ ak ku ñu tooñ, waaye yenn suñu borom mboolem génne mboolem ñi fa ne ñëpp rek, incha allah. Ñi nga xam ne ñoo tawat te ne ci hôpital yi, suñu borom saafara leen. Ñi nga xam ne ñoo tawat it te mënuñoo tëdd ndax daw, ndax njaboot, ndax lu bëri ci jamono am na ñoo xam ne ñu ngi wayal ay tawat tawat, waaye mënuñoo tëdd ndax njaboot. Ñoom ñëpp suñu borom ñaan Yàlla wéral leen, ñaan ci réew mi jàmm ak réew yi ko wër yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Waxtaan bi day door, day tàmbali, waaye dañ koy tàmbalee ca tàmbaliment bi. Coow dafa jik bërki démb ñu ba ñu gëstoo ba gëstu coowal borom ñaari tur yi la, mu génn àdduna, ñu yóbbu ko Touba, ñu ni duñ ko fa denc, ñu ni dañ koy denc këram, ñu bañ, ñu yóbbu ko ci almeere lew na ya denc ko fa. Gone yi nekk kenn waxul, ñu génneel ko seen bopp, taal ko ci buntu almeeri. Sëñ bi, coow loolu ba nga ko yëgee, ana lan nga ciy wax?
Jërëjëf si laaj bu am solo boobu. Ba coole amee, li ma ñëkk a xalaat muy waajuram wu jigéen, ndax waajur moom nekk na loo xam ne mook doom moom sore nañ sore goo xam daal léeg-léeg bu digg yéen yi mën naa xaw a métti lool ci moom. Moo xam góor jigéen ak du góor jigéen, loolu du ma ci sore, ndax comme xawma ko te Yàlla dama digal ak maandu, ñaari lu ma xamul rek du ma ci mën a sore. Jëf ji ñu jëf nag mooy xatta dindi ko ci almeer yi ñëw taal ko moom, loolu moom mënuñ dara lu dul di ko ñaawlu, ndax amul fenn foo xam ne gis nañ ko ci Alxuraan wala ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne góor jigéen bu faatoo nañ ko taal. Man de jàng ma ko fenn, Tey gisuma koo xam ne, gisuma ko ci benn téere boo xam ne saxal na ko. Dëgg la, Yonent bi waxoon na ne góor jigéen moom fu ñu ko gis nas ko rey, waaye waxul ne nañ ko lakk. Loolu moom wax dëgg Yàlla mënuñ leen lu dul di ko ñaawlu, ndax dañu nekk ci réew moo xam ne wax dëgg Yàlla atewuñu sharia, atewuñu diine. Ndax man li ma jàpp mooy ñu ëpp ca mbooloo ma ko doon taal, ñoom ne sharia taal taal ñu ëpp ci ñoom. Ndax mbooloo ma lu muy bëri bëri du ñàkk, ñàkkul ñoo xam ne dañ faat waxtu julli. Te Sëriñ Tuubaa si tasaw di si xaar wax ne doomu aadama bu ne julli warut des kaa war a rey. Kon ñaata nit ñoo toog duñ julli? Mu ne ki nga xam ne nee na julli war na waaye dama kaa taayee def, nee nañ ko may jiimul xaj 3 fan, surtout bu julli rek moom it dañ ko war a rey. Kon sharia li ñim rey bëri na. Ak ki nga xam ne it dafa nekk ci góom di sëy, wala góor gi nga xam ne am na soxna, wala góor gi nga xam ne am na soxna waaye mi ngi wëlbatiku di seq ak soxna jàmbur, ko sariya des ko rey. Kon Sénégal yi moom ñi ñu fa war a rey, xam naa buñ tënkoon ci sariya ñi dund du bëri. Kon ñu gën a bàyyi xel ne bàyyi at Yàlla ak atem moom xaj na ci lu mënti nekk rek mook Yàlla tooñul kenn. Dëgg la nag, góor jigéen moom kenn du ko encouragé kenn ndax baaxut, baaxut ci société, waaye xataa di fayal seen bopp moom Yàlla rek moom mooy yeey loolu. Kon ñu gën a bàyyi xel ne daal gën a am yarit ak dal, ndax am na yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla ñaaw na lool ci Sénégal. Man at yaa ngi xaw a, at yaa ngi gën a jëm ci, at yaa ngi xaw a dem tuuti, waaye mosuma gis ci Sénégal ku ne taal na ko. Maa ngi koy doog a dégg. Loolu nag ak lu mënti nekk rek, loolu moom wax dëgg Yàlla moom lu métti la. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax, ndax lu mënti def it wax dëgg Yàlla ëpp naa taal, moo diggante mook Yàlla, diggante Yàlla na moom jaam da si màndu.
Waaye sëñ bi, da nga wax léegi lu am solo, suñu digganteeg suñu borom, te jeunesse bi toll nañ foo xamante ni soxla nañ ku leen orienté, soxla nañ ku leen teg ci yoon, rawatina tout tànk yi. Suñu borom teg la def la ngay koo xamante ni yaa ngi ci yoon woowu, yaa ngi jàngale, yor sa daara di ci def, ñu di ci def loo xamante ni faw ñu génne ko ci écran yi ñëpp xam ko. Ñi nga xamante ni yittewoo nañ daara ji, bëgg nañ seen doom tegu ci yoon, bëgg nañu ñëw ci daara ji, naka la ñuy def ngir ku leen yaral seen doom, ku leen jàngal alquran, ku leen jàngal xam-xam tamit?
Jërëjëf sëñ Lamine ci laaj bu am solo boobu. Bu dee daara yi moom yi nga xam ne ñoo tënku ci kër gi, ñu ngi nuyu mboolem daara Alxuraan fu mënti nekk rek, moo xam yi sos ci kër yi ak yi sosu ci kër gi yëpp daal, mboolem fu ab taalibe bi nekk rek di jàng Alxuraan, ñu ngi lay nuyu. Bu dee daara yi nga xam ne nag ñoo aju ci kër gi moom, du dara lu dul jàngal Alxuraan ak yar, ndax it ñun si loolu lañuy nampatal. Li may faral leeral foofu it, daara yi amul kenn koo xam ne day fay. Lu mot ñetti daaraa ngi fi yoo xam ne benn baa ngi Noto, benn bi mi ngi Mbora, benn mi ngi Tamba, ak bi nga xam ne moo ne Pikine foofu suñu Cheikh na nefas di sama seex. Amul benn daara joo xam daal day ci fayeeku. Léeg-léegi waajur nit, waajur indi doomam, gis xale yi ni ñu toogee ak bëri gi ñu bëri, loolu daf koy xaw a yéem. Waaye léeg-léeg mu xaw a nur lu dis loo ci saahir, waaye day ef loo ci baatin. Ndax lu mat lu mu néew néew 300 xale wala lu ko ëpp ci daara ju ne, ñooñu dund leen léeg-léeg du nekk lu yomb, waaye day oyof lool. Ndax Alxuraan moom damay wax ne bu xew gi mate woon day damay fay waajuri donga yi, fay donga yi, fay sëriñ daara yi, ndax li ci nekk ci tiyaaba rek kenn xamul nu toll. Te doomu aadama damay wax ne lépp lu am lu mu bëri bëri des ko fi bàyyi. Kon fexe jël ndaw ñi gën leen nampatal ci diine day am solo. Yàlla jàng ci jàngale Alxuraan, yar leen. Yar yi lu am solo la. Su ma nee jàngale moom dafa moo yar ñooy mën a ànd, ndax dañ ne lu am am ci xam-xam te amoo yarit, yaa ngi mel ne mbaam mu sabi téere kama sole xamar yaxmal asfara bi sal masaru, nga xam ne daanaka ñàng mi ab coono la lay jural. Kon daara yi moom ñu ngi nuyu it mbooleem waajuru ndongo yi ak sëriñ daara yi, waaye daara yi moom ubbi nañ ñëpp seeni buntu. Waaw, xaaruñu kenn it, xaaruñu état, xaaruñu ci kenn. Wax dëgg Yàlla, li ñu am as néew ñu ngi koy bokk ak ñoom. Amul kenn koo xam ne mi ngi fay. Des na jàng Alxuraan. Bu dee ñi nga xam ne jàng nañ ba jëm magit ba am 20 at, dañ leen dugal ñu wut liggéey, dem liggéeyi. Foofu it dinaa fa taxawlu, fexe sama mbokki sëriñ si ñu wattandiku di jër doomu jàmbur yi, di leen tey si daara yi, neen dañuy tarbiya te tarbiyuñ kenn. Waaw, loolu bëri ci réew mi. Fan yii dama dem ci benn dëkk ci Kaolack, ñooñu xam naa samay mbokki murid lañ, ndax gis naa foofu ñu def fa ci daara ji foofu, ñu def fa photo ci ay sëriñ murid yi. Xëy na du ma tudd seeni tur. Ma gis fa ay mag yoo xam ne ña ngi def ay rasta toog ci àll boo xam ne kenn néew fa.
Dama romb rek ñu may ñaan nu may ñaan ndoxu naan ak lu ñu lekk. Nga xam ne ñooñu moom buñ góorgóorlu dëgg day mën naa wax ne dañuy sànku. Sànku gi mooy ne ci kër sëriñ moom ak njabootam duñ ne foofu. Ña nga fa mu dëkk di lekk-lekk gu baax, di liggéey, jël doomi jàmboor nag tënk leen ci bërëb di ñu la béyal di la jox. Loolu moom nañ ko nes ko wattandiku. Dëgg la, bu njëkk mag ñi dañ ko daan def, waaye mag ñi dañ ko daan defee ak ñii ñu ko defee léegi wuti na. Mag ñi dañoo tere bi nit mu àgg suñu borom, waaye ñii léegi dañuy téye nit liggéey loo ba màgget, seexal la, bàyyil na nga torox sa àddina, amoo Yàlla, amoo àddina. Loolu moom ala kulli xaal nes ko wattandiku baax a baax, te lu bëri la ci jamono ji. Waaw, nañ ko wattandiku, fexe yow sëñ bi ki ñu la jox pour nga jàng ko Alxuraan, bu demee ba daara ba jàng li mu jàng ci Alxuraan pare ak xam-xam, fexe kaa boo ko mënta dimbali mu liggéey daal, wutu ko, financé ko mu liggéey, bàyyi ko mu dem liggéey yi. Waaye bu ko téye na da nga koy tarbiyee mu jëm lu kenn xamut ba ne fa ba màgget, nga takk ko soxna, du mën a am yor sa soxna sa. Loolu ak toroxtaange lay jur. Loolu moom nes ko wattandiku bu baax a baax, àq la it.
Kon daara ji, ku fi jógee, ku fi nekk mag, nekk ci daara ji ba wattu Alxuraan, jàng la nga war a jàng ci fànni xam-xam yëpp, boo jëmee mag dañ lay utal liggéey.
Waaw, bu fekkee ne liggéey bi nga bëgg suñ xewal, maanaam mate na li ñu yor, boo dañu ubbil place jox la nga liggéey. Bu fekkee nag li nga bëgg xañ na mënuñ ko, dañuy bàyyi nga dem liggéey ji. Waaye xalaa kulli xaal daal doo fay nekk toog jëmale ilaa yawmi diin, ndax xam nga li nga war a xam ci àddina. Li des mooy yow nga góorgóorlu fexe dimbali say waajur. Waaye ñun duñ téye kenn ci daara yi, déedéet. Loolu moom ku ko nag nes ko wattandiku bu baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Sëñ bi, ku la xam xam ni faj aajo da nga cee toog, yor nga secret ya mag ya daan yor, rawatina seppi rab ci nit ak jinne, seppi ko ci nit ki ba mu mel ni dëkk. Ci wàllu jinne coow daf cee am, bari na ñoo xamante ni ñi ngi laam-laamee nit ak jinne ku fi jiitu, ku ëpp pouvoir, nit ak jinne kan moo raw, ku ëpp xam-xam, nit ak jinne kan moo. Coow li dafa bëri ci comparaison nit ak jinne. Dama bëgg nga ñëw ci aslu bi, maanaam ci diggante nit ak jinne, ku fi jiitoog ni ñu dikkee ñoom ñaar.
Jërëjëf Sëñ Lamin ci laaj bu am solo boobu. Buñ jëlee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne di jinne day jiit na fi doomu aadama lu ëpp 2000 at.
Jinne jiitu doomu aadama ci kaw suuf.
Lu ëpp 2000 at. Ndax Muhammad ibn Ishaq an abi inna iblisa wa junuduhu aqaama fil ardi xabla aadama fi alfayni sana. Mu ne jinne jiitu na fi doomu aadama lu ëpp 2000 at. Ba tey bu ñu jëmaatee ci xadis it, kaana mina jinni adhak an Ibn Abbas moo solo xadis bi. Mu ne kaana mina jinni sukaanu ard wal malaikatu sukaanu sama wa hum xufaaruha. Mu ne Yàlla day ba mu bindee àddina bi, jinne yi la bàyyi ci àddina bi, maanaam ci suuf si fi ñu nekk ni tey, jinne ñoo fi dëkke woon, malaaka yi dëkk ci kaw. Kon xadis saxal na ne jinne moo fi jiitu doomu aadama lu ëpp 2000 at. Wax ne jinne yi fi ñu dëkke woon ci suuf, ñee ci kaw. Waaye sama waxtaan yële passé la ma la waxoon ca jinne, ba leen suñu borom subhanahu wa taala dénk àddina bi, dañ fay nekkoon di yàq. Ñoom jinne yi yàq gi nag dem ba bëri lool. Malaaka yi dem tawat ko, jàmbat ko suñu borom subhanahu wa taala. Suñu borom na leen buñ ko defetee rek dem leen ngeen jëlee leen fa. Malaaka jinne yi ñoom taxul ñu bàyyi, ñu continuer seen yàq googu ñu yàq. Malaaka yi jëfe ndigal leen suñu borom subhanahu wa taala digal, ñëw jëflante ak jinne yi. Jinne yi ku ne ak fa nga daw jëm. Ñii dañuy daw dem ci montagne yi, ñii daw daw ci ndox yi, ñii dem ci géej gi, fu ne ak fa nga daw jëm. Ci kaw loolu ñu fàtte fa seen benn doom joo xam ne xale la, jigéen la. Malaaka yi for ko wan ko suñu borom subhanahu wa taala. Suñu borom leen yar leen ko ngeen jàng ko sàbbal. Moom it mu ne ci malaaka yi ñu yar ko jàng ko sàbbal. Waaye ba mu demee ba toll fi nga xam ne bu fa jigéen toll day soxla góor, day jékki-jékki bàyyi noonu kanamam, awra bu ci marak bu ci yem rek faatu. Ba mu demee bëri nag, ba mu demee ba bëri, suñ borom digal ne digal malaaka yi ne bu ko defetee rek nañ jël jum ci sawara doo ko ci kanamam. Kanam ñu may digul te xamuñ, maanaam pëyam fi jigéen di seeyee. Jën ci toog ab diir defaat jëf ci mu jëf. Ñoom it malaaka yi jëfaat jëfe ndigal leen suñu borom jox, ñu dem ci sawara jël fa jum. Jum su ma la misaal mooy matt. Matt buy tàkk, jël ko dul ko ci pëyam, mu jël sa ëmb. Mu demee ba ëmb ba am doom, ñu tuddi doom ji Azazil. Azazil nekkoon na koo xam ne it ñii dañ ne malaaka la, ñii ne jinne la. Ndax jege gum jege malaaka yi, ndax si malaaka yi la yaroo, nekkoon it ku jàmbaar lool ci sabaar Yàlla. Waaye suñ borom ba mu bindee Aadama, maam Aadama, digal ko ne ko sujjootal, sujjootal ko, moom dafa bañ. Mu ne ah déedéet, ana xayru minhu, kii maa ko gën, ndax maa ko mag fuuf, maa ko gën, maa ko mag fuuf. Mu ne day rëy rëylu ci kanam suñu borom, ne ko maa ko gën, ndax yow kat Yàlla xalaqtahu min tiin, Taman wa xalaqtahu min naar, yaa ngi ko bind ci ban, man yaa ngi ma bind ci sawara. Kon kii kay du ma ko moom war a sujjootal, waaye mag gën. Fa la ko suñu borom tëkku li mu koy tëkku, moom it mu fetteelu tàmbali daal di yàq moom it. Comme la fa maam yi ne woon, mu continuer di yàq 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 yu métti. Moom nag damay wax ne am na juróom-ñeenti doom.
Kan?
Moom Azazil. Muy Iblis, surnom mooy Iblis. Waaye turam dëgg Azazil la.
Iblis Azazil la tudd.
Azazil tudd ci turam cosaanam. Muy turam dëgg-dëgg. Am na juróom-ñeenti doom yoo xam ne lu ëpp li xew ci àddina bi, lu ëpp ci li xew ci àddina bi ci ay yàq-yàq rek ñooma. Juróom-ñeenti doom yi, ki jiitu mooy Zaritum ak Wushaynu ak Ahwaan ak Xisaaf ak Muru ak Musawir ak Laxus ak Daasin ak Warhaan. Lu ëpp ci lay yàq ci doomu aadama yi rek, moo xam nit ki ñu def ko tawat, ñu def ko tawat joo xam ne du wér. Hôpital ba mu dem rek ñu ne ko ah yow day ay la yéwén xool nañ la waaye gis ñu ci yow dara. Fu mu toll di tëwat, fu mu toll di tëdd. Loolu léeg-léeg jinne dana ko def. Dina ko def doomu aadama. Way laa it mu dugg nit ngir liggéey ko, ngir yàq wërsëgam. Jinne moom yàq rek la man. Day dugg doomu aadama ngir yàq wërsëgam. Wala dugg doomu aadama ba du mën am dara. Léeg-léeg ne gis nit koo xam ne milliardaire la woon. Wala koo xam ne sax xañe du milliardaire, waaye liggéeyam day dox dox goo xam ne daal macha Allah. Waaye day jékki-jékki yëfam yëpp taxaw. Lu ëpp ci yooyu boo ko xoolee day nekk loo xam ne ci cislaay li jinne la. Moom li muy yàq ci doomu aadama bari na lool. Waaye lu muy mën a yàq am na si yoo xam ne yuy defar la. Ndax tey mën naa si lim lu mat 66 yoo xam ne ku ci nekk boo jëlee benn tur bi rek xam la muy àndal nga koy liggéey. Kenn mën laa te nekk milliardaire.
66 tur yi jinne.
Li mu si xam ëpp na 1000. Waaye fi ma toog mën naa fi lim 66 yoo xam ne daal képp ku ko xam yoon wa di ko liggéey. Doomu aadama ku Yàlla bind mënu laa yàqal. Ku Yàlla bind mënu ci yow dara, moo xam jinne, waliyu, ku Yàlla bind mënu ci yow dara. Alal it am na ci yoon yoo xam ne noonu la ko mën a joxee. Muy maslab ak ahmar ak burhan ak samaharusin ak xantaalin ak bayradisin ak zaytub ak abyal ak jinne saxsamuus ak jinne maxrusin, jinne maymuna, jinne samuus, jinne taysun, jinne fatima, jinne ladaaridu, jinne karakil, jinne haluk, jinne Moussa, jinne zaryub, jinne Suleyman, jinne taqis, jinne maxsin, jinne martus, jinne kiliyaatu, jinne bardil, jinne kawkab, jinne kahyus, jinne baras, jinne ratis, jinne kamtuyus, jinne falman, jinne amradil, jinne halman, jinne xorqaan, jinne soqab, jinne sorhajil, jinne xarman, jinne akalut, jinne hawmasin, jinne bihilaan, jinne zandil, jinne biyaan, jinne samradil, jinne sabhaan, jinne halmusa, jinne haytatuyub, jinne kilis, jinne sakanisin, jinne taxtatuyub, jinne karyus, jinne maxrehilu, jinne taryub, jinne faraxmusin, jinne hirun, jinne suusin, jinne yalmusin, jinne saxsamis, jinne suluk, jinne xafiyaatu, jinne xawbiyun, jinne tayxaan, jinne xawbin, jinne faryus, jinne taytub, jinne kawris, jinne tatub. Li 66 tur jinne la yoo xam ne Afrique benn tur lañ ci liggéey, ñu ëpp moom lañ xam muy samharus.
Afrique 66 yi yëpp Afrique benn lañ ciy gën a utiliser muy samharus.
Samharus moom sax am ñu ne ñu rawxaan la, waaye ñi wax loolu dëgg-dëgg xamuñ.
Du rawxaan, jinne la.
Jinne, gis nga tur woowu buñ liggéey doomu aadama ba mu tëdd ay at mënul dox, ci saa si boo ko bindalee, am na yoon yoo xam ne boo ko bindalee ci saa si mu sangu ko day doxi doxi soxlaam. Léeg-léeg ñu jàpp doomu aadama indi, ma xam ne lii ci jinne lu jógee. Damay toog, damay xam nag bu waa ban xeeti jinne mu ne ci moom. Ndax jinne yi dañoo bëri. Ay catégorie lañ. Comme suñu borom ni mu bindee doomu aadama yi, moom ay xeet. Wax ne maa bind ci yéen ay xeet. Waaye nag ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Ni nga ko wax ci Alxuraan, noonu amee ci jinne yi. Dafa am ay xeet xeet, waaye bu fekkee ne ki nga xam ne xam ne dëgg-dëgg ci jinne, bu nit ñëwee ci moom am jinne, bu amee turam dagg xaat ne ba muy dagg, dana xam kii ban jinne mu ne ci moom, dana xam ban ay Alxuraan la gën a ragal ak ban garab la gën a ragal. Ci saa si bu ko defee balaa juróom-ñaari fan, moo xam dafa am wér di xel wala dañ kaa liggéey ba mënul dox ak lu mënti nekk rek, ci saa si day dañ moom.
Ci jinne yi ngay koy jaare, maanaam xool ci ay alquran yeeg ci xadis yi, ci xaatima ak yooyu noonu ngir mën koo génne ci yaram nit.
Waaw, bu fekkee Juróom-ñaari fan, gën kaa bëri juróom-ñaari fan.
juróom-ñaari fan.
Moo xam dafa am wér di xel. Ndax léegi léeg-léeg jinne day dugg nit def ko muy waxtu. Te mag ñi dañoo wax ne ki nga xam ne day waxtu moo gën a naqaree faj dof bi nga xam ne nañ ma baal ci kàddu gi, day noppi. Xam nga ñaar dof yi ñu am, kii day wax, kii du wax, day noppi. Ñoom ñaar faj yi wuti na. Waaw, moo tax xam-xam dañuy wax ne daal Gëstu ko am na solo lool.
Maanaam kii waxtu moo gën a naqaree faj moom.
Am na sax ñu ne du wér. Waaye mun leen loo xam ne nit judduwaale ko te du wér. Amut. Bu fekkee ne daje nga koo xam ne xam na dëgg-dëgg xam-xamu jinne ak tawat bu mënti nekk ci moom, moo xam jinne ko def wala jinne def ko ko, bu jaaree fa mu war a jaar rek, gën kaa bëri 6 fan mu def ay yitteem. Jinne it, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna shaytaana yajri fi ibni aadama kamajri dammi. Mu ne jinne day dox ci doomu aadama ni deret ji dox ci yaram bi. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day am jafe-jafe, maanaam di daanu. Bu ñëwee nga tiim ko jàng li ngay tari, nga dégg muy wax. Bu dee ki ko xamul la, mën a jàpp ne kii kat xëy na day def lu ko neex rek, te fekk jinne mën a ci moom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lu mel noonu. Léeg-léegi nit ñëw tombe si fekk may faj, mu ne man de musuma gëm lu mel nii, waaye tey laa ko gëm. Ndax ñu ëpp ci léeg-léeg boo dëkkut ak ñooñu rek doo xam. Waaye jinne moom nekk na loo xam ne lu mën a yàqal doomu aadama la. Waaye ak lu mu mënti doon, lu mu mënti doon, moo xam ki nga xam ne dafa problème mu ñàkk la am. Boo amee turam, amul turu waajur mu jigéen, ba nga xoolee ay mbiram, lépp liñ ci moom incha Allah des ko ko wax. Bu fekkee ne jinne la it, dina tàqale ko ak moom ci nu mu gën a gaawee. Bu fekkee ne koo xam yoon wala. Waaw, jinne it suñu borom day amee pouvoir, ni mu amee ñu baax noonu la amee ñu bon. Kon dañuy yemin foofu waxtaan wi, ndax xaw naa xat tuuti.
Waaye sëñ bi, nga jéggal ñu. Léegi da nga wax ci rëyu Iblis. Iblis daf doon rëy di wan ni ne ko xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Da nga ko bind ci suuf, da nga ko bind ci ban, bind ma ci safara, kon maa ko gën. Ngëneel la indi foofu, maanaam rëy rëylu, bañ a sujjóot. Sëñ bi, ngëneel nan la mën a def, waxuma la ak ci malaaka, waxuma la ci jinne, mais ci nit rëy rëylu, ndax nit Sénégal gépp dañoo diis gan na jamono bi.
Jërëjëf suñu Lamin ci laaj bu am solo boobu. Waaw, rëylu day kenn rek moo ko yeeyoo, muy suñu borom subhaanahu wa taala. Amul lenn loo am lu mu bëri bëri am na ku la ko ëppalee. Ndax suñu borom ba mu bindee aras wax ne laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Aras dafa def ci xelam ne fa waswasa fi nafsihi arshil azim wala xajara bi anna la taala lam yuxlaq mislahu fil azim. Aras ne ah, man de kon lu Yàlla bind rek, lu Yàlla bind lépp rek maa ci gën a rëy. Ndax suñu borom lépp lu mu xool ne ba lu rëy la rek, loolu kon lu rëy la. Suñu borom bind benn jaan joo xam ne mi ngi tudd Tayxaan. Jaan ji wax nañ ne mën naa war aras lu mat juróom-ñaari yoon, am ñu ne déedéet, mën na war aras lu muy lu mat 1000 yoon, te lu ëpp ci jaan ji day des. Kon jaan ji mopp aras. Jaan jooju it am na 6000 bopp. Waaw, am na 6000 bopp, te bopp bu ci ne rek, wala am na 6000 kanam, te kanam gu ci ne moo ëpp àddina. Waaw, moo tax mu ne aras saa bu xëy rek amul benn bis bu muy xëy, wamul yawma illa wal aras yataxawasu minha arbaina mar'a. Aras saa bu xëy dana musu ci jaan jooju lu mat 40 yoon. Jaan ji am na 6000 bopp. Am na it 40,000 laaf. Te laaf bu ne am nay dunq. Te dunq wu ne malaaka ma nga fa taxaw di saba Yàlla subhaanahu wa taala. Te subhaanahu wa taala, waaye malaaka yi lu ñu bëri bëri ci jaan jooju, jaan ji bu sabaree benn saba rek muy ëpp doole mbooleem malaaka yi.
Benn bopp bu nekk sabalam.
Benn, maanaam jinne yi taxaw ci laaf yooyu, lu ñu bëri bëri, malaaka bi, jinne ji, maanaam jaan ji bu sabaree benn saba rek muy ëpp doole mbooleem malaaka yi. Kon jaan jooju mel na melokaan boo xam ne suñu Boroom rek moo la ko mën a melal. Moo la ko mën a melal. Moo tax mu ne wa kullu waarisin min ajli xatiha malakun xaa'imun bi yadihi xarbatun min jawahiri yusabbihuna llaaha wa yuqaddisuna. Waaye nag fa isa sabbaxa hazi xayaatu yugallibu tasbiha malaika. Kon jaan jooju suñ Boroom rek moo la ko mën a melal. Moo xam ne fa isa fataha hazi xayaatu falaha in taqabalat asmawaatu. Mu ne jaan ji day bu ŋaangee rek mën naa seex asamaan. Kon jaan ji rëy na rëy goo xam ne suñ Boroom moo la ko mën a melal. Aras nag ci la dem ba xam ne ah, kon nag Yàlla bind ne nekkee lu mu gën a rëy. Ci la dale. Jaan ji nag moom it jàpp ne kon lu Yàlla bind rek moo ci gën a rëy. Suñ Borom bind jeneen jaan joo xam ne mi ngi tudd Lam-lam. Lam-lam la tudd. Ba suñ Borom xiirtal jaan ji ci nelaw. Lam-lam ñëw fekk ko muy nelaw, mu jaar ci paxu bakkan bi, génne ci gémmiñ gi te yëgu ko. Ba mu yeewoo malaaka xabaar ko, falam aqbalat malaaka tabi'atan masirata 500 aamin. Ba mu yeewoo malaaka xabaar ko nag, ah, yow day ba nga nelawee am na jeneen jaan joo xam ne moo la ëpp. Ñëw na jaar ci sa gémmiñ, génn ci sa bakkan ba dem te yëgoo ko. Nee na dàq na ko, maanaam dox na doxub 60,000 at di pour dab jaan jooju ba war ko, waaye mënu kaa dab. Lam-lam it jàpp ne lu Yàlla bind rek mooy moo ci gën a rëy. Sëñ biram sànni ko am mar. Mu ne moo tax mu ne faal xata al xatash wasa ila al baxri yuqaalu al majbub li tashriba minhu fa iza do sasahin fa axraja min al baxri. Sëñ borom sànni ko am mar, mu dem ci benn géej. Géej gi ñu ngi tudd, géej gi mi ngi tudd maj buub. Dem fa ngir naan, dem fa dajeeg mot boo xam ne mi ngi tudd marxuum. Waaye mbott mi dafa seex jaan jooju ak lu muy rëy rëy ànd ak moom ci biir ndox bi. Jaan mbott mi ne alhamdulillahi lazi rasaqani lutfa, maa ngi sant Yàlla ci lii mu wërsëgale. Mbott mi rek tàmbalee rëylu moom it, ne ah man de kon ki doon jaay ak rëy rëylu fii laa mujj ak moom. Géej gi ne ko dalal, géej gi mu nekk ne ko dalal. Ne ko fa qaala al bahr al uskun yaa marxuum anta wa fi batni kulliha fi batni. Nekk yow day loolu nga lekk mu nekk sa biir, yi ñaar ñëpp sama biir ngeen nekk, kon dalal. Géej gi it tàmbali moom di rëy rëylu. Suñ borom yónni benn malaaka ne ko dama nga wat sa bopp, dama nga wat sa bopp. Mu ne ko suñ borom ah ayna ma xaala malaaka ayna yaa rabbi ayna ma. Yàlla ne ko demal ci géej maj buub nga tooyloo fa sa bopp. Malaaka bi ñëw ci géej maj buub di toole bo toole jël as loxoom, benn xaaj boobu moo tooy, benn xaaj bu tooyut, ndox mi jeex. Kon moom da doon jaay foofu ak rëy rëylu. Moom it malaaka mi ngi tudd Safha yaa ilu, Safha yaa ilu tudd. Mu dellu suñu borom subhaanahu wa taala dajeeg beneen malaaka yuqaalu abda yaa ilu, ñu koy wax abda yaa ilu. Mu ne ko ana foo demoon? Mu ne ko ah qaala amarani rabbi an aqriqa ra'si wa xasaltu ra'si fi bahri majbuba walam yujaawis fi nafsihi maa'un kulluhu. Mu ne ko day suñu borom damaa digaloon ma dem si géej majbub ngir tooyle fa sama bopp ndax ngir watu, waaye naka laa dem rek as benn tibbu géej gi yëpp jeex. Ah abdi yaay ne ko hal taxtaaju ilal ma wa taxsilu ra'suka? Ah mu ne ko xaaral naa am. Mu ne ko ah soxla naa ndax ma tooyle sama bopp kay ndax dama jot ndigal ci suñu borom. Mu ne ko ah abdi yaay lu tifli ko benn tiflit ba bopp bi nekk géej. Abdi yaay na moom daa nekk ku Yàlla dimbali. Ba loolu amee dafa sant Yàlla. Moo tax mu ne subhaana zahrani inda asamati ahsanu asamati wa subhaana qahaaru inda junubihim wa hum hayyun laa yamuutu abadan subhaana huwa wahidun fardun samadun lam yalid wala yulad walam yakul kufuwan ahad. Moom daa sant Yàlla ni Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi te du fi jug mukk. Moom day dund rek, du fi jug mukk. Mi nga xam ne amul doom, kenn juru ko. Moom da sant Yàlla ci loolu rek Yàlla defal. Kon doomu aadama amul kenn koo xam ne war na jaay ak rëy rëylu. Kon sëñ Lamine dañu gàtt ni fa waxtaan wi. Xam naa bëggoo mu jeex, ñi may diglu xam naa bëgguñ mu jeex, waaye comme dañu nekk ci ay yitte, am naa beneen bu ñëwetee rek gën a yaatal ci yu mel noonu incha allah.
Xam-xam moo tax ñu lay topp saa su ne. Waxtaan wi li muy neex neex neex, bu ñu fayoon caméra bi dégg yoo xamante ni du ñu bëgg sax jóge fi. Moo tax ma naan daal xam-xam rek a wóor, waaye ak xam-xam bu leer bu wér bu ñu yàgg a sonn, bu ko boroom génnee rek nga xam ni kii li mu denc ëpp na lool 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 liy génn. Jaajëfal la war nañu, waaye tamit bëgg nañ ay leeral ci tolluwaayu réew mi. Ousmane Sonko dafa nekk dans le coma, ay fan a ngi nii jotuñ ay xibaar ca moom. Moom Ousmane Sonko, ndax élection 2024 yi sax Ousmane Sonko dina ko fi fekk?
Jërëjëf. Waaw, sëñ Ousmane day ñu ngi koy ñaanal jàmm ak mboolem ñi mel ne ñoom te ñu jàpp leen ci politique rek tax, ak mboolem ñi ne moom ci ne ci kaso bi ay tuuma rek teg leen fa, comme ni ma ko waxee sama njëlbeen. Ousmane moom day yaakaar réew, ndax léegi yaakaar ci ay doomu aadama bëri na lool. Moo tax ki fi nekk réew, ki fi nekk di njiitum réew di président Macky Sall, maa ngi koy ñaan bu ko mënee bàyyi mu jël ci njabootam balaa mu jur gàcca muy li gën.
Balaa moo jur gàcce.
Balaa moo jur gàcca, ndax koo xam ne nee mi ngi ci diggante boo xam ne daal doy na waar. Kooku te liñ ko tuumaal moom ñëpp xam nañu ne du lu wér. Na ko bàyyi mu dem, te ñi ñu war a jàpp ñu jàpp leen, ndax réew mi am na ñoo xam ne man am na koo xam ne sama benn waajur mu ko daan may ay yére, këram la na añee, bu ma saan ñëw léegi sax day ñëw fekk ñu añ ba pare mu dem ci waañ ba di xewlu. Loolu yàggul, loolu tax 2012 la, 2011, 2011 la. Ni ma waxee nii multimilliardaire la, ministre la. 2012 ak léegi nit mën cee liggéey milliards yooyu ci politicien, te amul benn politicien boo xam ne ñu ëpp ci ñoom amuñ liggéey. Kon bu jàpp di am nañ ñam jàpp ci ñooñu te ñu bàyyi as gor yi. Réew mi it bu ñu demee ba ku mel ne Ousmane mënu kaa jiite, Nangu ñu jiite ku mel ne Ousmane, nangu mu jiite.
Waaw. Nañ jox tubaab yi réew mi buñ ko nangul jox Ousmane Sonko.
Ndax tubaab yi dañuy wax ne gëmuñ Yàlla.
Waaw. Waaw.
Waaye xam naa daal ay jàmbaar lañ. Te it ñu nangoo liggéey lañ. Dafa am ku mu woo fan yii di faju ne bitim réew. Ku ma yàgg xam la, commerçant la, si réew mi la dëkk.
Waaw.
Mu ne ma day man day damaa ñëw France di faju, waaye daal xam naa kii may faj dama bëgg. Ndax ni nga koy toppatooyee. Ma ne ko sëñ bi bëggu la de.
Waaw.
Ñoom dañoo xam àqu doomu aadama.
Dëgg la.
Wax ji xaw kaa jële kaw.
Waaw.
Waaye ba mu demee ba tane mu mel ne lu koy doxaan.
Waaw.
Da kaa gàntal.
Dëgg la.
Ndax xam naa ne bëgg ko, waaye tubaab yi ñoom Yàlla bind noonu.
Waaw.
Ndax ñoom ñoo mën a jàpp, duñ nee duñu ay jullit ñoom.
Waaw.
Nit ñi loolu lañu wax.
Waaw.
Waaye ñoo mën a jàpp mala di ko faj mel ne ku faj doomu aadama.
Dëgg la.
Ñëpp ci hôpital réew yi suñu réew mi boo demee dañu lay toroxal. Ba ca kay minaas sax boo demee mu ngi la ñëkk a toroxal. Gardien yi waxuma seeni wax. Médecin yi moom jëlee naa leen. Kon tubaab yi ñu mën a jël aw fas bu dee ci réew mi musulman la ñu wuyuwoo suñu bopp suñu la ñu wuyuwoo. Am na ñoo xam ne àqu fas mu ñu dugal sawara tey. Ñi àqu mbaam mu ñu dugal sawara. Tubaab yi bu dee ñoom àq yooyu ñoom mucc nañ si. Damay wax ne buñ jëloon Sénégal yëpp yóbbu leen France balaa weer ñi def France ni Sénégal yàq yàq lépp. Bu tubaab bi ñëwoon fii Sénégal ne fa fan ay at yu néew Sénégal mën naa mel ne France. Kon ñun seen Yàlla moo ñu bindee noonu. Kon nañ leen nangu rek. Te ñi nga xam ne seen loxo set na ñu bàyyi ñu jiite. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk 1960 ba tey daal bu ñoo nar a continuer réew mi nañ ko jox tubaab bi ñu jiite ñu rek. Ndax wax dëgg Yàlla ñoo tane. Ndax bañ fi nekkee yu bëri amutoon. Waaw.
Waaye làmb daf ñoo dab sëñ bi, Modou Lo Ama Baldé di bëri, faaw nga génn wax ci ndax wàllum mystique la, wàllum jinne la, wàllum rab la, wàllu leneen ak leneen la, ndax làmb dafa doon loo xamante ni ku xamul wàllum mystique dëgg-dëgg waru cee àddu.
Jërëjëf sëñ Lamine, man day la ma daan wax laay waxaat rek.
Mooy
lu xeet ak fo. Lii di làmb. Lii di football. Aw ma si defar, aw ma si yàq, xaw ma si dara, aw ma si commentaire. Ña koy def it du ma ne mukk ma leen gën. Xëy na ñoom léeg-léeg dañu bëgg dimbali seen njaboot wala seen waajur moo tax ñu dugg si. Ndax koo xam dañ laa mën a fay ay millions ngay dóorante. Loolu moom damay wax ne xëy na ñàkk liggéey moo waral loolu. Moo tax état bi daal lu mu mën a dimbali ci ndaw ñu liggéey. Ndax boo demee écurie ci écurie yi fi ñuy jàng bëri da nga fekk ci ay xale ñu bëri kenn xamul toll. Ñëpp lenn lu tax ñuy bëri nag lu dimbali seen waajur. Te ñoom la ñuy def xam nañ ne baaxul, ay risques yi ngi si. Ndax mën nañ laa liggéey liggéey yoo xam ne mën nga fa jaar sa àddina yàqu. Ñaata mbër nga xam ñoo xam ne tey seen àddina lépp yàqu na. Te loolu moo leen ko teg. Bu dee ñaan si làmb moom du ma ci ñaan, aw ma si dara. Li ma ëpp solo mooy li may wax rek, ki nga xam ne dafa tawat ba mënul wér nga fexe nu mu wéree moom ëpp solo di wax ci làmb ak yu mel noonu. Ki nga xam ne it dafa yoru njaboot amul lu mu dundale nga fexe nu mu mënee dundale njabootam ci ñaanal ko moom ëppal njariñ di ñaan ci football ak yu mel noonu. Xanaa boo toogee teg yeneen xale yi ñuy wax ci yooyu ñoom xëy na dañu si am xam-xam. Ndax ñoom léeg-léeg ma dégg ñu ne diw mooy daan, diw mooy daan, même bu ma xamoon kay daan yi du ma ko wax. Ndax am na loo xam ne du maandu. Te damay wax ne képp koo gis muy génn ñu ëpp ci nit ñi di wax luy xew dañuy wax rek xamuñ li xew. Ndax suñ borom du woon mukk koo xam teewul ab làmmiñam. Képp ku mu wan da nekk koo xam ne ku tey ab làmmiñam lay nekk, aw làmmiñam lay nekk. Waa xew da xam ne alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Mbokki internet Allô Sénégal, tey lii lañ leen indiloon, ñëw seet si kilifa gi muy Serigne Omar Mbacke. Ñaanal nañ ko Yàlla nag, ndax li ne ci moom néewaa na nga dox ba daje ku mel ni moom ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci maandu, waaye nag ci civilisation. Ndax ba mu donnee maam yi ba léegi donn na leen ci xam-xam, donn na leen ci yar, donn na leen ci civilisation ak lépp. Ci la ñuy jaar jaajëfal ko, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.